Assane Diouf mi ñu fi jiiñoon ab terroriste ba indi ko Ndakaaru, bàyyi ko ci Géejawaay muy lekk ceeb ak naan boisson, am na kàddu yu mu yëkkati teg ko ci Ahmed Aïdara, ñu dellu si waat.
Bassirou Diomaye Faye. Numéro 2, ngeen bañ a juum, Khalifa Ababacar Sall. Numéro 3, Déthié Fall. Ñetti candidat ñoo taxawagum fii ñoo xamante ni xoolal, man maa leen ko wax, garantie bu ngeen leen falee mooy ñii ma leen limal. Ñi ci des ñëpp, candidat bu nekk Géejawaay ak candidat bu nekk Touba ak candidat bu nekk Sébikotane ak bu nekk Thiaroye ak bu nekk Jaksaaw ak bu mu ci mënti doon, xam ne 12 ans la ñu toog di jàmbat, 3 ans lañ ñu topp ci injustice. Les 3 ans de Ousmane Sonko, temps de Karim Wade, les 6 ans de Assane Diouf, les 6 ans de Khalifa Ababacar Sall ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ak suñu mbokk activistes yi nekk ci kaso bi, Cheikh Omar Diagne, Abdou Karim Gueye, Fadilou Keita, Ami Dia, pour rek neutraliser leen pour mën a def seeni manipulation, ak ñeneen ñi nga xamante ni ñëpp mënumaa lim seen tur. Réveillez-vous Sénégal, réveillez-vous. It's over for Benno Bokk Yaakaar. It's over mooy jeex na pour Benno Bokk Yaakaar. Gasi a faaxa, jeex na, c'est fini. Non manipulation, ay génne xaalis di joxe, ay cek-cek, ay taal ay lampak. Yéen ñëpp, yéen waa Pikine fi ma dëkk ak yéen waa Géejawaay, yéen laa njëkk a waxal. Géejawaay amagul président parce que amaguñu ko pare pour nekk suñu président. Dégg ngeen li ma leen wax? Ñun ci dëgg la ñuy dox, doxuñu ci di martaatu nit. Ahmed Aïdara, yow yaa ngi sa premier mandat député, dernier mandat, man maa la ko wax nag, bindal. Ahmed Aïdara, yaa ngi ci sa premier mandat wu maire, dernier mandat, man maa la ko wax, bindal, parce que élection yii di ñëwaat, yow man ngay jàkkaar lool. Man wutuma pouvoir, mais man ngay jàkkaar lool, parce que man maa àndoon ak yow jàkkaarloog Aliou Sall ak njabootam, wax lu ne pour ñu teggi ko ci pouvoiru Géejawaay. Ndekete lañ doon def yépp, xam nga li ma la, ki ñu ko doon defal jaru ko, tekkiwul dara, defalul lenn Géejawaay lu dul maa ngi réunion, maa ngi plénière, maa ngi réunion, maa ngi tës, maa ngi lii. Ñun dañoo fal maire pour ngay yow fajar di dem di tës.
Voilà, kooku mooy Assane Diouf, nekk fa ab activiste la, nekk foofu la ca Géejawaay. Boo gisee sax Assane may introduire chaque jour naan terroriste, terroriste. Xam nga réew mi dafa neex te état bu Sénégal moom dafa neex. Ñaare bu jàkkaarloog yow, bu la mënalul dara rek ni ab terroriste nga. Loolu nag maa ngi ko gën a gëmee ci Assane Diouf ak imam Alioune Badara Ndao. Yàlla na ko Yàlla yërëm moom imam Alioune Badara Ndao. Assane Diouf, kàddu yi mu wax, loo ci xalaat?
Xanaa sant si Yàlla bu baax rek. Ndax daf ñoo proposé Ahmed Aïdara.
Moom lañu.
Moom dafa taxaw ni ñii Ahmed Aïdara laa leen gën.
Ñan?
Ñoom Aliou Sall ak ña fa nekk.
Ah, wax na ko ci élément bi.
Non, da ko waxoon laa, da ko daan wax di ko campagnal.
Ah d'accord, c'est bon.
Naan Ahmed a leen gën, Ahmed a leen gën, di leen tàcc ñëpp naan Ahmed a leen gën. Kon nag bu demaatee mun leen ka ma leen waxoon de gënut, waaye dama leen di indi daat keneen ku gën, dañuy lànk.
Da ngay lànk.
Waaw.
Yow lam la waxoon bu njëkk ca ngay jàpp.
Waaw, maam dañuy xam nga fii lii si lii lañ war a sukkandiku, xam ne ñoom ñi ñëpp seen mbir yi bopp képp leen intéressé. Mais Sénégal intéressé wu leen.
Fooy teg loolu?
Fi may teg loolu mooy ba Ahmed Aïdara ñëwee daal di tàllal loxoom ni daa boo soxla Géejawaay, da ko war a ne ko sa waay, sama xarit nga, sama nit nga, waaye munoo yor Géejawaay. Nañ xool politicien bu ko mën a yor wala ñu bàyyi ko Alioune Sall mu defar ko, ndax Alioune Sall ku wax dëgg te Yàlla tax xam nga mi ngi liggéey Géejawaay.
Lu ko dese? Mi ngi liggéey Géejawaay.
Waaw.
Lu ko dese?
Xanaa yokk hôpital ba tuuti rek si ay médicament kama affaire yooyu noonu rek.
Ak lan?
Casa pour ba mu dimbali leen tuuti. Kooku moom li ko dese bëriwut. BRT bi mu yokk ko, ndax benn oto bu si paanee beneen oto du dem Géejawaay, day fatt.
Ak lan?
Ak ndox mi bu ñëwee jàll. Ndox ma du jàll, day taa, waaw.
Inondation ba.
Waaw. Ak fa filaawo ya fa mu nekk ñu leeral foofa.
Ah, terrain ya.
Waaw, leerul.
Ak lan?
Loolu daal moom laa gis.
Insécurité bi. Ñi ñuy rey.
Insécurité ba jàpp nit ñay rendi moom yooyu ak liir yu dee ak yeneen ak yeneen foofu moom loolu donc dese, mais yeneen des liggéey na ko. Kooku nag bu fekkee ne moom nga fa jëlee daan ñu Ahmed la fi gën, nga indi Ahmed teg ko, ñu dawal tuuti nga ne Ahmed ndekete gënut, nañu indiwaat keneen, loolu mënut a nekk.
Ok.
Réew mi dama ne leen yéen Sénégalais yëpp, bu ngeen dee falati nit, bu leen fal nit ngir ni diw nee na moo fi gën. Xool leen ba mu gënal leen ngeen fal ko.
Pape Joxaane daal nee na woon liggéey jox ko waayam.
Jox ko waayam.
Bu ko jox sa waay.
Waaw, affaire maire sa gox yaa fa dëkk. Xam nga ka gën sa gox ba ak ka dund la nga dund sa gox ba. Kooku boo ko falee dina defar gox bi. Waaye nag nit ay ñëw ni leen diw mee nangam diw, ngeen gëm ko ànd ak moom mu dem gisu sa bopp mu génnaat ki leen doon wax du kooku.
Non, Assane Diouf moom nee na wutul poste.
Waaye bañ a kaa wut poste.
Moo ko wax.
Waaw, wut na poste. Ahmed Aïdara kay la àndaloon nii, nee na léegi da koy woo du ko jot.
Da koy woo.
Du ko jot. Ak yeneen ak yeneen ah.
Waaye bu nekkee sa maire nga di ko signaler Nga di non, xaaral, nga di ko signaler lu yàqu ba yàgg mënatoo koo jot.
Waaw, loo siy woo? Dërut woo maire boo fal moom mi ngi liggéey liggéeyam, seetaanal rek.
D'accord.
Waaw.
Ok, c'est bien. Alaaji, noo gisee Assane Diouf, noo ko déggee?
Wax ji de, man jàpp naa ni Ahmed Aïdara sax moomu ko, Malick Gakou lay waxal.
Ah oui.
Ni ma déggee wax ji. Ahmed Aïdara nag bon mooy ki nga xam ni bon moom lay gësam, moom la dóor, mais bu ma xoolee angle yi mu wax, élection yi ñu jëm, élection présidentielle la, dafa lim Bassirou Diomaye Faye, teg ci Kii Khalifa, teg ci Déthié, daal ne Guédiawaye amul président.
Khalifa. Déthié.
Kon kooku Malick Gakou moom Waaw, Malick Gakou moom wax jooju.
Amul ku mën a yor réew mi la.
Léegi nag man bon Assane Diouf nag dama ko xamuwutoon façon wax yi quoi, lu tax mu utiliser loolu bëgg a wax ak Malick nappaaji Ahmed, loolu laa comprendre quoi.
Maanaam fii la bëgg a dem joggi jaar fii.
Waaw, léegi lu mu nappaajee Ahmed quoi. Te boo dégloo wax ji moom Boo dégloo wax ji moom, Malick moom wax ji daal.
Ahmed day defi tës. Mais tuddul Malick de, Ahmed la
Waaw, mais tudd ko, le fait que tudd ko ba noppi wax tudd ñële ba noppi daal ne Guédiawaye amul président, te Malick Gakou ne moom Guédiawaye base am. Donc loolu da lay wat ne la kii la rek, kii moom dañ ko ci nappaaje rek. Waaye nag li mu wax ci Ahmed aussi, xam nga Ahmed waxoon naa la fii ne la bu bàyyiwul rajo bi,
Guédiawaye dinañ génn.
Lu waaw, lu koy dal fa la ñuy jaaree. Ahmed nag dafa mel ni nag loolu xam ko. Xam Ahmed tamit dafa am benn problème bu ne ci moom. Maanaam problème bi ne ci moom, xam nga nit pareen saay boo rombee dara da ngay war a xam ni romb nga lii. Mais maanaam moom li mu romb da koo gënal li mu ne. Di wax ci rajo, di revue de presse ak di wax kii nit ñi di ko dégg. Parce que dafa am confort boo xam ne am na ko, maanaam benn confort la ci moom boo xamante ni bii mi ngi wax ak ku ne, mi ngi nekk ak ku ne, comprendre. Rajo yi bu ñu la gëjee dégg rek fàtte nañ la. Fàtte gi ko nit ñi fàtte nag dafa jàpp ni bon mairie bi bu fay continuer di fa ne dañ koy gën a fàtte. Léegi nag moom ne ci boppam gën a visible, jàpp na ne rajo ba la ko mën a amee. Te xamul ni fi mu toll nii waa Guédiawaye ñoo war a wax.
Waaw.
Ci moom. Nga xam nga bu daan nekk ca rajo ba, waa Caaroy di woote, waa Louga di woote, waa Bambey di woote, waa kii di woote, ñëpp di woote. Léegi bu toogee ba waa Guédiawaye dongu war koo jot, téléphone ba dootul sonné lu bari. Waaye laa buy sonné it ay problème rek lañ koy wax ci mairie beeg lii ak laa ak lële.
Fii doxul, fii nangam.
Comprendre Léegi nag recul bi mu def noonu dem ca rajo ba, loolu dafa am leneen loo xamante ni bi moom la koy jural. Fi mu toll nii affaire yi tàmbali na.
Ah.
Waaw, te léegi gaa yaa ngi koy comparer ak les autres maires. Loolu lañ koy tegal, Ahmed lan la fi def, maire diw bi def na lii, maire gaa yi fi mu toll nii façon xeex boobu la ñuy xeexee ak moom, te dana ko sonal trop, xeex boobu dana ko sonal lool.
D'accord.
Waaw, donc gaa yi foofu lañ jaar quoi.
Ok.
Mais nag
Kon daal dafa war ne tegg rajo bi su ma la déggee.
Ah Non, dafa war na teg rajo bi quand même.
Mais alaaji, nit liggéey na fi ci fonction publique, wala mu yor maire, wala mu yor nekk leneen ba pare di liggéey ci leneen.
Comme kan?
Am na député yu fi am ay tool di liggéey di bay.
Waxuma tool de.
Mais bàyyi wuñ ko dikkaat.
Dem bay bokkut ak Non,
Bàyyi wuñ ko dem dikkaat.
Lu ñuy def?
Mais bàyyi wuñ ko dem dikkaat.
Lu ñuy def?
Non, bay xam nga bay bokkut sax quoi, bay bokkut xam nga bon.
Mais lii dem ci rajo bi def benn une heure de temps, une heure. Après daw delluwaat ci maire bi une heure.
Waaw, léegi moom dafa mënta une heure boobu da ko mënta jox mairie bi rek.
Mais maire yu bari WhatsApp lañ nekkee seen bureau yi. Bu fekkee da ngaa naan ak di TikTok Ak di TikTok kay nga mën a dem ci rajo bi.
ne WhatsApp gars yi dëkk ba xamuñu ko, xam nga tey. Am na maire yoo xam ne ña nga ca seen bureau di TikTok, mais ña nga ca bureau ba.
Di TikTok.
Waaw, nit ñi xamuñu la fa ne, mais ki nekk ci ki nga xam ne jafe-jafe yaa ngi nii ci Guédiawaye, nit ñi yëg ni yaa ngay wëndeelu fële.
Waaw, mais alaaji Mais Ahmed bi ñu ko Léegi Ahmed lu tax may ñu ko temps mu liggéey?
Foofu la problème. Ahmed ku ko teree liggéey?
Non, may temps mu liggéey, may temps mu liggéey mooy maanaam bërët ñu ne ko defoo fi dara.
Kenn tere ko liggéey.
Maanaam bërët ñu la defoo fi dara.
Xam nga Ahmed.
Bërët.
Xam nga Ahmed, li nga xamante ni bii moom la waroon a def. Xam nga Ahmed, gaa yaa ngi jafandu sax ci liñ ne woon njuumte la muy 79 millions yooyu.
Loolu leerut, waaj dafa
Waaw, fi mu toll nii gaa yaa ngay jafandu fu ne gaa yi fi mu toll nii Ahmed dafa war a xam ni bi mu nekkee maire, dafa war a xam ni gaa yi duñ ko pardonné lu doy ni tarafatal ay ni. C'est que loolu la war a xam. Waaw, parce que gars yi dañoo jàpp ni li ko jox mairie bi Dafa occupé woon benn poste boo xam ni fa lay taxaw di ŋàññ. Te loolu sax man jàpp naan joxu ko mairie bi. Ahmed li ko jox mairie bi, ngelawu Sonko jaar fële rek Géejawaay. Raata raafale waale la fa ne. Waaye ki lay wax ne la ndaw si gañe kii nu mu tuddati, ndaw si gañe kii wu LONASE ba, mooy ministre des sports bi, nu mu tudd waa ji?
Lat Diop.
Lat Diop, xam nga ndaw sa ko gañe.
Xadi May ko.
Xadi Mayekoor ma ko gañe, xam nga ni ngelawu Sonko laa ko raatale waale.
Daa mel mu nekkutu fi sax.
Ngelaw laa leen football.
Daa mel daa gañe pare daw.
Ah.
Génn réew mi Xadi May ko.
Non, ma nga fa.
Non, génnoon na fan yii de.
Ah, génn na.
Nekku fi Sénégal.
Nekkul woon Sénégal de. Non, est-ce que ñëwul?
Ñëw fan, yaakaar nekku fi de.
Mais en tout cas da lay wóor ne la ngelaw la moo leen yóbbu.
D'accord.
Assane mii bu représenté woon tey candidat Yewwi Askan Wi day gagné maire Guédiawaye.
Te Grand Yoff dama koy jël Grand Yoff.
Comprendre nga? Moo tax ñii yaakaar ni
Yow Grand day sa commune doo dem Sàmm.
Fa laay wotee.
Yaa ngi dégg, léegi ñii yaakaar ni Ñii ku ci yaakaar ni yow yaa xeexal Ahmed Aïdara ba mu jot mairie bi, mooy kon xamoo ko, xamoo li xewoon.
Mi damay laaj.
Waaw, Ahmed joxu ko boppam, ngelaw laa leen raatale rek.
Daan dem ay céete ki dëjë ki sax.
Waaw, daan na dem yooyu, mais loolu taxut nga gañe mairie bi, taxutoon nga gañe Aliou Sall, déedéet. Aliou Sall loolu gañewu ko. Parce que dëj boo dem moo la ëpp lu mu doon dem dëj.
Kii nee na
Aliou Sall la ëppoon lu mu doon dem dëj, loo fa joxe moo la ëppoon lu mu ko doon joxe, ngelaw li la rek.
D'accord.
Waaw.
Aywa, gars yi nee nañu am nañuy bind ni Mayakor mi ngi Maroc.
Maroc.
Maroc lañ wax de.
Ok.
Aywa, loolu dara nag, tukki am maire bu tukkee moom garaawut, parce que maire day wuti partenaire, day wuti leneen. Tukki moom garaawut.
Yaakaar kay daa dem noonu rek pour day xaar ba affaire yi noppi, ñu gars yi noppi mu ñëwaat.
Non, maire.
Non, day daw bari na di si la bokk ni.
maire maire dañuy Maire ak daw.
Bilaal ñu jàppuñu ko, Bilaal maire bu Guédiawaye.
Non, mais maire nu muy dawee?
Non, dawul waaye.
Non, ban daw?
Laaj ko.
Xadi May Koor.
Ma nekk si internet bi nga naan.
Xadi May Koor dafa daw.
Waaw, kañ la dem?
Waaw, lu ko dal?
Yàlla xam na ko.
Dafa jël ay dàllam.
Waaw.
Day sos.
Lu mu def moom, lu mu fi def bañ koy wër?
Bu demutoon ñu jàpp ko de.
Ci naka, lu mu wax?
Kay Aline kii ne maire bi mu Kër Massar lu mu wax?
Bilal Diatta.
Caméra yi la toog këram yor téléphone am, gis gaa yi di wër kër ga, mu bàyyi ba timis ba muy wàll.
Kon réew mi toll na foofu.
Moo yow toogal foofu rek.
May ko dafa daw, kon ku ne ca mairie ba?
Mairie bi ma ngay liggéey, mairie bi kay ña ngay liggéey moom, gisoo bu Ziguinchor bi ngay liggéey.
Ah waa.
Boo tegee sa organisation moom ña ngay liggéey moom. Da ngay teg organisation bu normal rek, boo ko tegee du tee ñuy liggéey liggéey bu am solo. Kay wax dëgg Yàlla mu ngi, mais bu fi nekkoon waaye di de.
Day sos.
Ah waaw, baax na, man de.
Wóor na Yàlla.
Man de samay wax mën naa kii, mais boo koy topp ba nga gis dëgg la moom, wër na Yàlla.
Voilà, am na ku la dëggal fii koo xam ne ay xabaaram moom du kii, nee na bi fi amee papaam moo ko bi voyagé ni ko bul ñëwaat, soo ñëwee nañ la jàpp. Léegi nag nee na am na xabaar ni dellu demoon na Canada ci jëkkër ji. Waaw.
Waaw ngoog.
Ah oui, kon lii lépp am na ci réew mi.
Waaw, mi ngi wër nag, mi ngi wër si Pastef yi ay fépp di message passion xuma ndaje mu waa Pastef def bitim réew day dem.
Day dawaat.
Ndaje yëpp ma ngi cay dem.
Man de wax dëgg Yàlla lii rëccoon na de.
Mais fii moom Sénégal gii moom, ah xanaa 2024 affaire yi soppeeku, waaye bu dul loolu moom yéen ñi demoon da ngeen toog ba si kanam de.
Continuité kon bu amee gars yi dañuy xëy wéy toog.
Waaw, danañ continuer di toog di xaar de. Yóbboo ñu teel a wote pour nit ñi demoon ñibbi.
Kon boog nañuy bàyyi di wax naan voté leen pour génne Sonko ak détenu yi, waaye kon voté leen pour génne ñi génn réew Waaw, pour génne ñi ñibbisi.
Pour ñu bëgg a ñibbisi ñibbisi.
Ay ca.
Sama sëriñ ba Mbàkke maa ngi koy nuyu.
Dafa daw.
Sëriñu Sonko.
Daa daw.
Cheikh Abdou Mbàkke maa ngi koy Muy dama nga bitim réew, xañ na de après 2024 dina ñëw màggal Daaru Musi, màggal Daaru gi ñëw na de waaye.
Daa daw.
Wóor na Yàlla day sos.
Yow sëñ Abdou Mbacke nga wax.
Wóor na Yàlla day sos.
Ah, Cheikh Abdou Mbàkke.
Sëñ Abdou ñu ngi lay nuyu ba.
Dama ndànk.
Assane yaay toog fi naan sëñ Abdou Mbacke daa daw.
Anam.
Daa liggéey.
Assane de temps yi ku tukki bu ne da daw. Assane dimbali.
Wala sëñ bi daa gëj a ñëw.
Déet, sëñ bi kay.
Day cokkaas de, day cokkaas yëpp.
Màggal Daaru gi ñëw na de, xool màggal Daaru gi kay sëñ bi daw ko tar.
Sëñ Abdou Mbacke ku ko ñemee jàpp ci réew mi?
Déet.
Koo xam ne mas ngaa gis déclaration mu wax lu garaaw?
Déedéet, moom du wax dara lu gaaw, mais am na ñoo xam ne dañoo néeg de.
Aywa.
Am na ñoo xam ne maam seen yaram du daw ci leen.
Ndeysaan.
Dafa am, day am.
Day am.